Loolu laa def moo tax kii fi nekk nii tamit Mamadou Talla na ma doon jàppante kay, mais kun ne jàppanteeg moom am na sax ku ni ma Dame Mbodj yow même bu Yàlla yónnee woon ministre de l'éducation di nga jàppanteeg moom. Ma ne ko yow da ngaa desee xam.
Mais
Man ci man li ma gëm mooy bis bu nu amee ministre boo xam dana taxaw fi mu war a taxaw, yërëm jàngalekat yi, jox leen seen ak ak seen yelleef, respecté leen, yéene leen ñu am dara, bu boobaa ministre boobu dañ koy may jàmm. Mais nag ku fi nekk bëgg a ruubee duñ la may lool.
Remaniement bu amoon léegi, président de la République fal le ministre de l'éducation nationale, di nga dem wala doo dem?
Non, man sama mission du loolu.
Ah non, question la rek.
Président Macky Sall, waaw, moom laa lay wax. Bu fekkee da nga bëgg ma répondre par oui ou non.
Waaw.
Pour bañ a def comme moom, parce que nee na moom du.
Parce que nag éducation moo la fi tax a toog. Ma ne ko éducation moo la fi tax a toog nag.
Waaw, d'accord, mais dama la bëggoon ne la, man dama jàpp ni ñii li ma gis ñu koy doxal ci njàng mi, gisuma sama bopp ci nekk ak ñoom di liggéey, parce que njàng mi tëralin wi dafa am jafe-jafe, ni ñu yore jàngalekat dafa am jafe-jafe, gis-gis bin am pour njàng mi dem ca kanam dafa am jafe-jafe. Man li ma gëm mooy instant bi problème bi du problème de personne, problème de soppi njàng mi ni mu tëddee ak tëralinu njàng. Mën ngeen a comprendre Mohamed, comme sànq ngeen ko waxee, sunu mag ñu baax ñi bind lu ne. Sunu école bi kenn ñi mu ko fee jàngale. Yow mën nga gëm loolu yow? Ñu ni yow ay tubaab di jéggaani di ñëw di seeti li El Hadj Malick bind, li Serigne Touba bind, ñëw di ci def ay thèse. Ñu ni suñuy doom ñun Sénégal kenn ñëmu ko fa jàngale.
D'accord.
Loolu du lu garaaw. Ñun ñu waxtaane ba ni suñu système éducatif dañ ko war a tëggaat, ndaxte suñu système éducatif bi France moo nu ko imposé. Man damay wax en français que c'est un système éducatif extraverti. Ça n'a rien à voir avec, amul dara lum laale ak sunu aada ak sunu cosaan ak sunuy diine. Ñu gëm ni diine ñu war a réformer le système, parce que nan la ñuy jàppee ni diine dañ ko war a génne ci njàng mi?
pour ñu réformer le
Mais loolu musiba la. C'est-à-dire nit nan ngay dindee diine ci nit? Nit bu fekkee dindi nga ci moom diine muy ngëm-ngëm, dara desatu fa.
Mais pour defar, bu ñu la woowoon tey, loolu nga wax yëpp sikkal ko, ndax bu ñu la woowoon tey pare nga quand même pour dem, pour liggéey pour l'intérêt du Sénégal?
Man jàpp naa ne réforme bi may wax man, bu ñu ko defee, Fatou Abdou kun ko dénk mu dem. Kon boobaa soxlawuñ ma man.
Non, yow la ñuy wax sa personne.
Non, man personnellement, ma personne importe peu. Man li may xeex, xeexuma ko pour man. Man système bi laa bëgg mu soppeeku. Bis bu ñu ko soppee, kun ko mën a dox jox ni ko tëral lii nu déggoo te loolu waxtaane la de, danoo dem toog waxtaane ko ba ni njàng mi dafa war a soppeeku, ñu dugal njàngum diine ci biir njàng mi. Contrairement ak li certains di wax naan laïcité mooy diine bu ko kenn boole ci dara. Mais loolu France moo ko wax, mais yeneen réew yi waxuñu loolu. Boo demee États-Unis, seen diine dañ ko dugal seenum njàng.
D'accord.
Nga dem beneen réew noonu, beneen réew noonu. Suñuy langue nationale, maanaam suñuy kàllaama réew. Xam nga am na ñu bëri dañ naan ma temps yi yaa ngi créer say terme layam layam yi, di créer ay lambar lambar yi, mais loolu ay mooy wolof yi simple la.
Mais baa du dugg ci njàngale bi.
Ay baat la yoo xam ni tey jii mën ngaa comprendre ab sénégalais bu naan la non man sama wolof leerul, te ne te baayam di wolof, yaayam di wolof, wala ab pulaar boo xam daan la man sama pulaar leerul. Yooyu ay tappale la.
D'accord.
Ñun danoo war a gëm suñuy làkk, kàllaama réew dañ ko war a gëm. Man ci loolu laa nekk, ndax ab njàmbur njàmbur laa, te comme man ci loolu lañ ma nàmpatal, damay wone fi ma bokk même ci ni may waxee.
Très bien.
Waaw, léegi nag déet, du ma layam layam yi mukk, parce que kenn yarewu ma ko. Donc man li ma jàpp mooy suñuy kàllaama réew dañ koo war a dugal ci njàng mi, kàllaama yi xale yi di la xale yi di dal baa ci seen kàllaama. Du loolu nag du ethnicisme. Maanaam tey jii moomu su amee soxnaam, nu soxna si tuddati?
Soxna.
Soxna.
Waaw.
Ah jaajëf waay soxna. Léegi soxna moomu, ngeen yow mii tey jii D-Média créé benn poste boo xam daf la koo jox ca Ziguinchor, nga nekk fa di ko gérer, ngeen am fa tout tànk, tout tànk ba di làkk joolaa. Bu boobaa xam ñun lu ñu gëm mooy sa tout tànk booba nga fa am daa war a dal ci joolaa.
Moom te moom soxna sax joolaa la.
Waa merci. Yaa may dégg?
Daam kon am na gis-gis.
Yaa may dégg? Sa tout tànk boobu bu juddoo ca Casamance di fa làkk joolaa ci quartier pour bëgg jàngam gaaw, day dal ci joolaa. Ça ne veut pas dire que après du jàng français, du day jàng yépp après, mais dal bi, gis nga dal bi xale li muy dalee dafa am solo.
C'est important.
Waaw, da koy permettre moom ouverture ba noppi ubbeeku ba noppi du tiit. Mais yow xale boo xam ne day ñëw bëreet premier cours ñu daal lay commencer làkk ay français, alors que réew yi am système éducatif yu baax danoo njëkk ci seen i xale par rapport ak seen i langue, mais njëkk ci ñoom par rapport ak seen diine.
Dame, c'est clair. Alors Il faut que ñu avancer.
donc lii lañ bëgg. Wax dëgg Yàlla aussi
ñu dugal ko ci sunu dese ci wàllum waxtu wëriwul, il faut que ñu avancer, évacuer. Jeanne, ñu ngi doon wax tout à l'heure ce rubrique là te ñuy ñëwaat encore ci Dame di la bàyyi bu fekkee ak waa régie c'est bon. Sinon ñu dem ci Fatima Diop. Ah Fatima également, yow tamit amoon na benn rubrique boo fi indi woon, mu di lan encore Fatima? Gox bi, gox bi, waaw. Waxu ndox da nga doon wax.
Waxu ndox bi laa doon wax, parce que actualité bi moom mooy ñàkkum ndox mi, parce que gis nañ ni fan yii yëpp gox yu bari fii ci Dakar, quartier yu mel ni Benn Tali, Cité Bissap ak li ko wër, dañoo am jafe-jafe ci wàllum ndox bu méttee métti. Ay 4 heures du matin la ñuy jug pour am ndox. Ñenn ñi sax fu mu toll nii dañuy toog ci fi nga xamante ne moo di ci robinet bi pour xaar rien que li lee di ndox mi mu daal di ñëw. Mu nekk nag coono boo xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy jànkoonteel. Génn nañ, génnaat nañ ci mbedd mi ngir nag bejji seen naqar, ngir wax nag ak ñi nga xamante ne tey jii ñoom la fi Yàlla teg ngir ñu yor lépp lu jëm ci wàllu wu nu mel, ngir ñu jàppale leen. Bu fekkee rek élément bi yemb na, ñu daal di dem seetaan ko, daal dellu si Siri ci plateau bi.
Ay citerne d'eau la ñuy faral di nemmeeku ci biir yenn quartier yi. Quartier yu mel ni Benn Tali, Ñaari Tali wala Cité Bissap, gox goxaan yooyee yëpp nag fu mu toll nii ñu ngay jànkoonteeli jafe-jafe yu méttee métti, te dara warulu ko lu dul ñàkkum ndox, surtout soxna yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk foofu di yeewu ay 4 heures du matin di xaar ndox wala 5 heures du matin. Jàpp nañ ne fu mu toll nii tilim nañ tilim goo xamante ne nag dara warulu ko lu dul ay robinet yu tëj.
Arrêté na, sonn nañu, xiif nañ, fóotu amatuñu ndox bu ñu fóote, tilim nañu, am fóotatuñu, xasaw nañu, sangu nañu, ñu ngi nii daal ñun.
Fu mu toll nii nag ñaata yoon a ngi nii ñuy nekk di wàcc ci mbedd mi. Wàcc ci mbedd mi ngir lan? Amal ab doxum ñaxtu ngir ñu indi leen ndox mu sell. Mu mel ni soxna yooyee nag jamono ji ñu nekk ci weeru koor gi tiit nañ loolu. Tey jii rek moo ci mujj ñu nekkee ca benn tali doon njëkkante buuxante bu méttee métti ngir am lile di ndox mu sell ñu mën koo taaleek ndogu.
3 heures du matin la ñuy yeewu, duñu gis ndox. Ci robinet bi la ñuy toog ba 6 heures du matin ndox du ñëw. Ca jamono yi muy door a tëj sax daan nañu may sax guddi gi sax ñu am tuuti xelli, waaye jamono yi ñuy nekk nii ndox ñëwatul, sonn nañ, gisatuñu oto ndox, gisatuñu dara.
Soxna yii nag fu mu toll nii nee nañ sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu, ba tax na ñu ngay sàkku ci nguur gi ngir mu gestu leen, bu ko defee ndox mi daal di ñëw.
Ñu war a woor jaamu Yàlla, te nit boo amul ndox doo jaamu Yàlla, boo amul ndox doo jaamu Yàlla. Weeru ñoom nag ñoo ne woon corona, waaye corona dañ ne woon day ànd ak set ak laab, di raxas say loxoy doom, di sangu ba set. Léegi nag yow boo amul ndox, léegi yow nan ngay raxase say loxo, nan ngay sange sa doom? Yow kon corona dina la dugg. Usine benn tali ñoo ngi nii amuñu ndox, jàppale leen ñu li laay war a sol ñu am ndox, dañoo sonn.
Fu mu toll nii ñu ngay xaarandi li jëm ci wàllu jeexitalu liggéey yi nekkee ca KMS 3. Mu mel ni nag autorité.